Ngi dox tey di dox ci bisu bànneexu jaaykat yi, ñu ciy ñaxtu suñu bâtiment bi nga xam ne mooy marché Sandaga, nga xam ne amuñu lu dul moom, amuñu lu dul Sandaga, xamuñu lu dul Sandaga. Li ñu bëgg nag di ko ñaan président de la République ak mbooleem ku war a defar marché bi, nañ taxaw ci defaral ñu suñu marché bi, ñu dellu ci. Lii suñu jafe-jafe mooy fee ñu ñu yóbbu bi ñu génnee tëj marché bi, fee ñu ñu yóbbu muy marché Sandaga, marché ba doxul, jaay ñu jënduñu. Soo fa duggoon tey jii, boo wàññee benn place, di nga wàññi 15 place yoo xam ne seeni borom dem nañ tëdd seen kër, liggéeyatuñu ndax liggéey ba baaxul, jubluwul nit ñi, nit ñi mënuñoo jël oto di fa ñëw. Koo wax mu ne la yoon bi jubuwuma. Sonn nañu lool lool lool, fu sonn di yem.
Suñu jafe-jafe bëri na parce que ñun liggéeykat yi, fépp fu ñu nekk, fu nekk war nañu gis seen bopp fu ñuy liggéeyee. Comme man mi nekk Dakar Dem Dikk, war nañu mën a am 13e mois, war nañu yokkal suñu salaire, état war nañu mën a jàppale population bi tamit, jàppale ñu ba suñu kaar yi ñuy toj ñu bàyyi ko. Waaw, loolu yëpp ay problème la yoo xamante ni mooy loolu, parce que bu ñu ko nee di toj suñuy kaar, dañuy dem ba benn instant dootuñu amat lu ñu liggéeyee, te ñu suñuy outil de travail lañu am muy lu ñuy liggéeyee, waaw.
Léegi yéen a ngi fêté 1er mai, yaakaar nga ne seen jafe-jafe yegg na ci nopp ñi ma ko war a?
Waaw, mën na ci yegg yenn saa yi, mais léeg-léeg du ci yegg, wala léeg-léeg nguur gi da koy jot sax, wala di ko nësaxal, parce que gulet at bu nekk ñu indi revendication yu dul jeex, mais lu ci nguur gi di respecté du bëri, te nguur gi tamit dafa war a respecté ak yelleefu liggéeykat yi.